Fii ngay gis Sénégal, fi nga xam ne fii Sénégal gi rek ngay gis bokkaale bu gën a rëy ci àdduna, ci histoire humanité laa wax de, waxuma waxu Firawna ak dara. Histoire humanité, nit waxul lu gën a grave lu sénégalais wax fii ci dëkk bi. Te wax bi mooy lan? Mooy sama sëriñ diw moo bind Yàlla. Lii sëriñ ko wax fii Sénégal. Ki ko wax mu ngi fii dëkk, mu ngi si dëkk bi. Ay mboqam génnuñu, defuñu déclaration, merewuñu ko. Te wax bii dama ne Firawna sax ñemewul wax ni maa créé Yàlla. Firawna sax dafa ne rek man maay Yàlla kese, maa ko ñoo tolloo, waaye wootewul ni mu dafa bind Yàlla. Maanaam bokkaal yu gën a rëy yu am ci réew mii, benn dëkk laax ñemew koo wax. Bu fekkoon jamono yonent yi la, Yàlla alak na Sénégal bu yàgg. Donc ñu Sénégal dafa mel dañoo toog alkande mu ngi suñu kaw bopp, ndax wax yu rëy yi ñu fiy wax ak sos yu ñu sosal diine, di yàq deru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko sosal ak di ko tuutil, di jël ay sëriñ di leen teg ci kaw borom bi subhanahu wa taala, di jël ay bindu sëriñ, ay xasida, di ko teg ci kaw alxuraanu Yàlla bi subhanahu wa taala. Dama ne ñaawte fi mel nii ñun danger daf ñuy gete. Kaat yi nag, sëñ Abdou Khadre, dafa nekk benn danger bi nga xam ne mun naa wax ne crise bu am jamono yii ñu jóge te nga tudd ko léegi, muy crise u waa xidmatul xadim, Xudaamul xadim, menaces yu ñuy joxe jëmee ko si ñaari jëmm yooyu, si Khalil Lo ak docteur Ahmad Lo.
Xudaamul Xadim.
Conséquence su lii yëpp mooy wax nii la. Xam nga oustaz, il faut Sénégal ñu nangulante xam ne kenn amul le monopole de la violence légitime. Violence si boobu, violence fii kenn gënu fi violent kenn. Kuréel nag bu jàppee ne ñoom dañoo am violence te ñoom bu leen neexee dal si kaw ku leen neex, dara la ci fekk. Dama ne ñàkk xel ak ñàkk muus fa la tàmbalee. Donc aujourd'hui lii tooñ gënu ko màgg, ndax man sama aqulayta rek lay wax nag, man dégguma Ibrahima Khalil Lo wala Ahmad Lo, dégguma leen ñuy wax lu ñaaw jëmee ko Sëñ Touba. Man dégguma ko en tout cas man. Waaw, bu ko kii koo dégg tamit su ma ko tegalee dinaa nangu, mais dégguma ko. Xam naa tamit ni ñoom ay ibaadu lañu. Ibaadu yi dañoo am seen doctrine ak seen logique. Man bokkuma ak ñoom logique, waaye nangul naa leen seen logique. Xamul tax ma nangul leen seen logique? Ndax ñoom dañoo wax ne alquran ak sunna ak seen gëm. Gëm suñu mag ñi ñun, maanaam suñu sëriñ yi, gëm leen du farata ci islam, du farata. Donc kon gëm leen du obligation.
Ay salafiste lañ.
Ñoom ay salafiste, man salafiste sax d'accord, parce que ñun ay salafiste lañu. Salafiste mooy ñëpp ñi nga xam ne ñoo nangu salafu saalix. Te salafu saalix yi dama jàpp ne ñun turuq yi ñoo dañ leen nangul. Peut-être ñoom xanaa ay wahabiste lañu.
Waaw, bu bokkut ak perception occidentale.
Waaw, donc ñoom kon dañoo am benn gis-gis ci diine bi nga xam ne gis-gis bu littéral la, maanaam ñoom texte kese la ñu gëm, gisuñu li nekk ci ginnaaw texte. Nanguwuñu tamit keneen leneen, nanguwuñu xaqiqa, nanguwuñu baatin, nanguwuñu beaucoup de choses yi xam ne waa ahlu tariqa fi Sénégal ñun dañoo gëm loolu di ko doxee. Lii nag bu amee, ñaar ñii war nañu mën a débattre sans pour autant violence tàbbi si, sans pour autant xeex ak histoire am seen diggante. Ndax man damay dégg ki naan ay jug leen dem leen jël ay gànnaay, j'étais choqué.
Surtout bu dee yow ñi ngay xeexal say mbokk lañ doon ko.
Mu ma yéem.
Voilà.
Xam nga jullit yi ñoom, jullit yi seen diggante violence mu ngi cee tàbbi. Surtout xam-xam. Man dama jàpp ne bu docteur Ahmad Lo wala Ibrahima Khalil Lo bu ñu waxee dara teg ko ci xam-xam, waaw, na leen toll ci xam-xam. Wala xam-xam daf fi tumuranke, wala xam-xam amatu fi. Ku bind si suñu mag ñi bind ne yow d'accord ak suñu mag ñi nangam ak nangam, dañoo war a sawar bind tontu la, ndax bind bind koy tontu. Question tamit réponse a koy fay. Waaye bu dee dañoo bëgg jël violence, day tekki ne un, kon amoo réponse yow, kon amoo xam-xam, muy benn. Mais ñaar, humanisme bu islam jàngale sax kon yow nekkoo ci. Ndax man nag dama njortu ni Serigne Touba Xaadim Rasul, suñuy xool ci taarixu mag ñi jaar Sénégal te doon te amoon benn taxawaay ci diine, Serigne Touba il fait partie de l'école bi nga xam ne mun naa ne mooy l'école la non violence. Maanaam moom jihaat sax nangu ko, maanaam jihaat xeex pour diine nangu ko. Te xam nga jihaat si islam, ñu wala ñuy juum na yaakaar ne jihaat mooy dem xeexaliwaate. Islam musul nekk dans une option offensive, dem pour xeex ak nit, dóor ko, tuubal ko. Islam musu ko def. Islam dafa nekk dans la défensive, c'est-à-dire que damaa dund sama diine, nga bëgg ma teree ma dund sama diine, jot na ma jaamaar la ak yow pour mën a am liberté dund sama culte. Sëñ Touba ba ci jihaat boobu nga xam ne xeex la pour défendre ton culte, moom d'accord ko moom. Moom il préfère pardonner l'oppresseur. Dafa ne moom du xeex te baal na déjà ki xam ne moo ko tooñ. Waaye léegi kenn ku kuy identifié wu par rapport ak Sëñ Touba boobu, kooku sëñ Abdou Khadre mën na jëlee ne ay gànnaay, damay dem dóoraate, damay saagawaate, damay xeex. Donc aujourd'hui fii Sénégal dafa am benn réalité bu fi ne, dañoo woor mag ñi. Fii li fi nekk mooy dañoo wor mag ñi bu yàgg, topp ñu mag ñi. Fii man gëw ma ni am na kenn ku mën a am problème ak mag ñi. Ibrahima Khalil Lo, docteur Lo, ñëpp mënuñu am problème ak mag ñi, ndax mag ñi sunna bu leer la ñu nekkoon. Si lu ñu nekk kenn mën ko génnee sunna. Man dama koy xool si tarixa bi ma ne tarixa bi laa gën a ñeme waxtaane mooy tarixa tijaan. Mais tarixa tijaan, avant ibaadu yi di ñëw fii di critiquer tarixa bi, te si critique yooyu am na ci un bien fondé, am na si yoo xam ne dafa am li nga xam ne bokkaale bu wér la bi nga xam ne waa tarixa ñu ngi koy def tey ji.
Ak li nga xam ne bokkul ci islam, dañ ko ci sos ay bidaa yu doy waar la yoo xam ne ñun ñoo ko ci boole, waaye bokkul ci tarixa yi. Suñu njiit tarixa yi andiwuñu ko woon. Mais man, avant Ibadu di ñëw, Alaaji Maalik dafa def une critique de la voie tijani ak du tasawuf en général. Ku jël Kifayatul Gharibin gis ni c'est une critique sociale que Seydi El Hadji Malick a fait. Et c'est pas le seul. Suñu mag ñi dañoo fiiroon ci diine, bañoon lépp luy dolleeku ak caay-caay ak jàdd, dañ ko nangu woon, nanguwuñu ko woon, dañ ko doon dénoncé. Léegi nag ñun aujourd'hui bu ñu amee ibaadu yu ñëw taxaw di ñu teg du doigt naan yéen seen pratique nangam du yoon, lii du yoon si nangam, dañ lay war a sant, dañ lay war a gërëm. Ñun dañ lay war a gërëm ndaxte il nous donne la contradiction, ba pare il nous donne une critique bi nga xam ne pour ñu mën a améliorer, parce que man critique dama jàpp ni moo ñuy améliorer, moo ñuy rendre beaucoup plus parfait. Donc aujourd'hui bu ñu ibaadu critiquer, yanaa yee xam ne c'est fondé, dañoo war a def introspection ba pare jéem ko soppi si ñun. Am si yoo xam ne c'est infondé, c'est basé seen ignorance suñu tarixa yi. Soo ba on doit apporter la réplique, wan leen ni non non, da ngeen juum, lii mooy sunna te fii la jógee ak fii ak fii. Donc man dama jàpp ni le problème ne se pose pas entre des personnes civilisées laa wax nag, ndax fii tamit dañuy moo la ñuy wax naan na gaa yi bàyyi pas-pasu jàmbur yi. Dégg naa ko lu bëri si taalibe yi, murit yi comme tijaan yi, ku bëri naan na gaa yi bàyyi pas-pasu jàmbur yi ndax pas-pas dafa oyof nangam. Waaw, sëñ Abdou Khadre, pas-pas dafa oyof. Waaye léegi ku jug taxaw ne moom Yàlla, ne moom yéen sama sëriñ bi mooy Yàlla, moom kii moom agression pas-pas mu def, kan moo def lu toll noonu? Ay kilifa ñoo ko fiy def. Récemment sëñ Modou Kara def na ko fi. Donc jël sa kilifa def ko Yàlla, ko yow tooñ nga déjà ba mi nga xam ne dama jàpp ni Allah mooy sama Yàlla, tooñ nga ma. Léegi soo ma tooñee pare wala ko rek may menacé yow ne ma léegi sax ku ma waxati dinaa la dugal si faa, naa ubbi ay faa dugal si xaw ma laak lan. Mais nga xam ne kon dëkk bi y a un problème fii, dafa am tooñ bi nga xam ne tooñ bi mu ngi tàmbali d'abord si sooy wax ci Yàlla ak yonent bi, di wax li nga xam ne ñun partagé wuñu ko, wala boog ñun dañoo bokk Yàlla, nit dañoo respecté Yàlla ak yonent bi ñu gëm te bokk ko, dañu ko respecté. Képp ko jël di ko oyofal, di ko tuutil ak di ko ñàkkal solo sa maam wala sa papa, yow yaa njëkk tooñ doomu aadama yi. Képp ku la andil réplique, kooku dafa réagir que c'est waaye il n'a pas agi. Donc kon tooñ gi mu ngi tàmbalee si waa ahlu tasawuf si gën a bëri di wax ay wax yi nga xam ne wax yu jéggi dayoo la ak wax yi nga xam ne du yoon. Man tasawuf laa bokk, waaye gëm naa ni diine dafa am ay échelle de communication.
Voilà, c'est ça.
Am na li nga xam ne martaba islam la, mën nañu ko waxtaanee ci penc mi nii, di ko waxtaanee tout le monde, su ma ko waxee du ma am problème ak kenn. Am li nga xam ne martaba iman la, peut-être martaba tariqa la, lii ñi ma bokkal pas-pas laay toog ñoom ci penc si nekk waxtaan kook ñoom, indi sa la doon def. Am leen li nga xam ne martaba ihsaan la, martaba bu kawe la bi nga xam ne dafa laajul waxtaanee, lu ñuy dund la, di ko dundal, di ko suqate noppeek moom. Aujourd'hui nag, quand on fait rentrer par effraction des gens ci biir tarixa, moo andi aujourd'hui ay waxu penc, ay waxu néeg ñu génne ko ci penc bi, ay wax ñu waroon noppee ñu dugg ci penc bi. Li moo andi tout le désordre actuellement bu ñu nekkee. Donc aujourd'hui tarixa yi dañoo commencé dugg ci benn spirale bi nga xam ne dama jàpp ne déclin la. Man dama bokk suñu gëm ne tarixa yàggatul ci àdduna bi, tarixa dafa war a jeex. On aura un monde post confrérique, maanaam nit yi ñi commencé yeewu, nit commencé mer ci gis yi dañoo wor ci andi woon tarixa yi, nit yu bëri commencé retiré wu, moo commencé am instant yi ibaadu yi ñu ngi wax si ibaadu yi sànq ba léegi. Mais ibaadu yi en 1990, ils étaient même pas 1% de la population sénégalaise. Les dernières statistiques yi ñuy wax ñu ne ibaadu yi actuellement ils sont presque 6% de la population sénégalaise yi nga xam ne amuñ tarixa. Dañoo jàpp ñoom ibaadu moo dañu gën a jege que tarixa. Lii ça dénote une chose. Un, woote gi mu ngi porté ay fruits, moo tax tarixa yu bëri ñu ngi commencé tiit, ndax ñoo jàpp ne ñii c'est une menace par rapport ak suñu marché bu ñu am ci taalibe yi. Encore une fois, taalibe yi du marché. Taalibe ku ñëw sa bopp nga ñëwal, ku ñëwul alhamdulilah, nous sommes pas en concurrence, wootewuñu doomu aadama. Waaye deuxièmement, mbooloo yi di yokk nag, ah wax dëgg Yàlla, gars yi nag dañoo jàpp ne ay xaalis buy wàññeeku la, ndax aujourd'hui les talibés source de revenu la ci ay ñuy wooyee sëriñ ñu bëree bëri. Man nag jàpp ma sax ne sëriñ lañ, ndax man sëtu sëriñ wooyee ma ko sëriñ, doomu sëriñ tamit wooyee ma ko sëriñ. Jàpp na ne sëriñ mooy ki nga xam ne dafa defaru ci Yàlla, pare ci bakkanam, mën a tettal doomu aadama bay yóbbu ko ci boroomam. Kooku bu santee Mendy wala mu sant Pereira wala mu sant nu mu mënti di sant, kooku sëriñ la. Waaye nag ku amul martaba bi, eggul ci yar boppam ak ci bakkanam, ba pare eggul ci ràññee Yàlla, ràññee bu wér bu tax mu mën a jàngale Yàlla, kii na sant Mbàkke, na sant Ñas, na sant Si wala na sant Taal, matul sëriñ, matul sax taalibe. Donc nag lii tant que ràññee ñu ko tamit nag, débat bi dina am problème, ndax dañu nar a nekk si ay structures héréditaires yi nga xam ne ak ay conflits familiales yi nga xam ne jàpp nañ Sénégal mën nañu ko éviter. Pour mën a boole ñëpp, il faut nit ki mën a simmeeku ci fi mu bokk. Lii lu jafe la si ñun fii waa Sénégal. Sénégal, nit ki fi mu bokk dafay am faible fi mu bokk. Fi mu bokkul nag lay gën a mën a gaaw wax dëgg fi mu bokk. Li dafa dal ñu bëri fi Sénégal. Raar na ki nga xam ne fi mu bokk sax mën na fa gis dul yoon, mu teg fa baaraam li du yoon. Da gis ki nga xam ne tijaan la, tarix tijaan bu defee dul yoon day xaw a gëm bëtam naxasaale, wala sax mu génn défendre tarixa bi, jàpp ñàmburam, donte moom au fond de lui xam na lii c'est pas normal, li am la l'islam. Kii itam ne murit la, faay bu murit yi mën a def ak lu mënti def, degré de taale, parce que tamit tarixa itam bokkuñu yar.
Le degré de liberté bu un tijaan am dans la tijaniya, le murid amu ko si tarixam. Le murid joxuñu ko liberté, dañoo nangu toute sa liberté, sëriñam moo ko yor. Parce que le tijaan nag, il est beaucoup plus libre, day jëfanteeg sëriñam comme un acteur égaux. Maanaam tarixa yi sax seen manhaj du benn. Waaye nag dama gis ne lii am, lii problème dafa laal kilifa yi. Yoonu murid am na kilifa, kilifa gi bu joxee ndigal ne lii bugguma ko, kenn du ko defati. Kilifa yi nag buñ ci àdduwul, day nekk kon beneen débat. Maanaam lu ñu mënti wax it tamit, wax dëgg Yàlla du mujj fenn. Aujourd'hui nag, mbooloo woom nga tudd léegi muy Xuddaamul Xadim, man sama bopp porte nañ ma plainte. Porte nañ ma plainte ci weer yi la ñuy weesu, ci ay caaxaan, ci waxtaan yi nga xam ne dañu wax ci croissant lunaire. Musuma tudd Serigne Touba bu wax lu ñaaw ci moom, ndax mënuma wax lu ñaaw ci Cheikhul Khadim, ndax Cheikhul Khadim man dama xool nawte fonk ko, ndax kilifa la. Ndam la ci lislaam, comme nu ñuy ndamoo ñeneen ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Waaye terrorisme intellectuel, maanaam terrorisme intellectuel la ñuy jéem a exercer Sénégal, jéem a jàpp ni mën nañu napp waa Sénégal, te loolu mënul nekk. Sénégal fii ay yambar kese, ay yambar kese nekkuñu fi de. Yambar yi bëri nañu fi loolu nag, waaye yambar kese nekkuñu fi. Et donc fii dañoo nekk dëkk bi nga xam ne état moo bañ a def respect, moo bañ a def devoir am ci garantir la sécurité et la paix de tout le monde. Ndax nit su demee am sañ-sañ taxaw di menacer publiquement, di woo ay nit à l'insurrection, à xeex ak à dóor, te état sévirul, lii c'est un problème.
Dinaa ñëw sax ci question boobu.
Ma xam nag ne li mu mën a jur, wallaay dafa yaatu, parce que dama koy xool sama bopp rek. Sëñ Abdou Khadre, man Sénégal gi laa juddu, fii laa yaroo, samay mbokk nekk fii, ma bëri fi lool ay mbokk ak ay soppeek ay xarit. Ku jugoon tey dafay ñëw dal sama kaw, wallaay azim du ma ko bàyyi mu dal sama kaw, parce que tamit jihaad, maanaam protéger sa bopp, légitime défense, islam moo ma ko sant. Ku jug pour fagaagal ba dama lay rey, dama xam sam, dama ko xam, dama lay rey. Ni ma mel, ni ma taxawee pare pour loolu, xam naa ne samay junni morom yi xam ne dem nañu xam ne dëkk bi dafa wóortul, ut nañu ay gànnaay, dem uti ay permis de port, uti ay permis de tir, di xaar kenn jege leen. Donc kon di nga dof dof li yi ñu bëgg def Sénégal, dama jàpp ne ñu ko war a jël teg ko suuf te jéem a nekk nit, ndax nit kese la Yàlla tagg, te Yàlla mu ngi tagg nit ci xelam. Dañu nekk nit, toog waxtaan en tant que ay nit. Nous sommes pas obligés tous bokk bëgg-bëgg, te mënul nekk. Dama ne biir benn tarixa sax, man maa ngi tarixa tijaan, biir tarixa tijaan ñëpp bokkuñu opinion. Ñii dañoo am gëm-gëm bi, ñii gëmuñu li nga gëm. Parce que man dama bokk si ñu gëm ni. Donc man dama jàpp ni kilifa yi ñoo régler problème yi, ñoo war a téye seen i njaboot, inculqué waat leen jàngale seen ay tarixa. Ndax man nee naa la, saaga ndey gi am ci réseaux sociaux yi, ci ñi koy woote woon ne ay murit lañu, ñoo leen war a jël, yar leen, woowaat leen ci jàngale Sëñ Touba, ndax li ñuy def noonu du jàngale Sëñ Touba. Violence bi ñu bëgg a xëcc, c'est totalement contraire et faux par rapport ak jàngale Sëñ Touba. Sëñ Touba au contraire sax, il a pardonné ba pardonné ay ennemis. Donc kon li ñuy def nii aujourd'hui, li c'est une nouvelle voie qu'ils ont créée dans la voie, mais c'est pas l'enseignement de Seydi Ahmad Cheikh Ahmadou Bamba.